Ndaw capaati bu nooy te neex. Fa neex. Neex ba jéggi dayo. Waaw, curry laay togg tey. Diwlin gi laay sotti nii. Diwlin gu xem rek laay def, bariwut, mu ngi nii, olive oil. Xaw ndekete pot bi woyo woo guddi tey rek laay dee, ndox maa ngi noonu. Ganaar gaa ngi nii, pomputeer baa ngi nii. Waaw, danaa dikkaat. Pomputeer bi laa ciy sotti nii rek mu faraayaale. Di ndox mu ànd ak ndox mi rek faraayaale. Fi mu ne ma koy dëpp mu faraayaale ba war a faraay ba daanaka ñor. Waaw, léegi ganaar yaa ngi nii. Su la neexee, bu dee ganaar yi fa ay luppi ganaar la woon, mën nga koo faraay ba mu ñor, nga dindi ko tegee boor ba pare soog a def li may def nii. Waaye ganaar yi fi mu ne nii, dënd ganaar gi la fay gaaw a ñor te rànguma ci faraay ko ñor di ko seppi ba tey da curry bi dana baax. Fi mu ne li ma ciy def nii mooy cinnamon ak bii, xam nga nu mu tudd di sa waaye dinaa leen woon paquet bi. Cinnamon bi paquet bi moo ne nii, moo tudd cinnamon. Tur bi dinaa ko si bind. Lii it nii la mel, fa mel ni ay biddiw nii. Tur bi dinaa ko si bind, si naar yi nga koy jëndee. Lii curry leaf la, xobi curry. Danaa si bind tur bi, si naar yi nga koy jëndee moom it. Nga def si tuuti rek. Lii nag xam ngeen ko, bay leaf, xàmmee ngeen ko Gambie xaw ma ak Sénégal. Tuuti rek ngay def. Léegi boo si defee yooyu nga yëngat ko tuuti nii. Jarul def diw gu bëri si curry bi de, diw gu bëri baaxul si yaram, te diw gu bëri sax jarul nga koy def si curry bi. Curry indian yeeg yooyu sax buñ koy togg duñ ci def diw gu bëri, ñoom ñi ko moom, ñoom ñi xam curry. Delloo ci pompiteer bi, pompiteer bi nga koy faraay dëpp ko, ndox mi di ci wàcc, nga wàññi taal ba nga xam ne fay dem bay xaw a ñor. Gis nga ko, dem ba nga xam ne li ko desee pour mu ñor bëriwul. Ah, mënuma koo lii sax, lii bi nangu ko bës. Gis nga ko, waaw, noonu la. Nga soog a koo dindi. Bu la neexee sax nga fry ko am ñor nga dindi ko, parce que su dee dënni ganaar bi ngay togg jafewut a togg. Fi mu ne nii soo si defee loolu ba pare, nga ñëw def si li nga dagg. Fi mu ne nii yi ma dagg mu ngi nii. Fii jinjar moo si ne ak ñeenti doomi laaj. Ñeenti doomi laaj yaa ngi nii. Waaye ma ko fàttee dagg lifin bës sax, xaw ma bës, xaw ma koronc dos sum li. Danaa dikkaat. Ma koy koronc di dikkaat caméra bi may def film ak lifin moo tax ma leen a bugg a woon curry bi niñ koy toggee. Fa neex ba bugg a dee, te fa gaaw ba bugg a dee sax boo xamee ay gune, gune yi fañ koy buggoo bugg a dee. Fi mu ne nii lii nga koy wëcc nii muy frayale tuuti. Su kanamee nga ñëw def ci curry bi ba pare def seasoning yi, def yeneen yi. Danaa ñëwaat. Xaaral ma daf ne nii may dem bës lifin lii bi. Lii man maa ko ci def rek, waaye jaru cee def sax de. Man maa bëgg tamaate rek. Fi mu ne nii may ñëw wal laaj bi def ko ci. Ba pare def ci li def ci soble bi. Ba pare def ñëw def yeneen yi, danaa ñëwaat. Waaw, dikkaat naa. Fi mu ne def naa ca soble ba ak laaj ba ak tamaate doom ba ak carotte bi. Waaw, tamaate doom bi nag bu la neexee bu ko ci def, like I said, man maa bëgg tamaate rek moo tax ma di ko ci def. Fi mu ne nii ma si def tuuti kaane bu mokk. Loolu noonu, waaw, loolu noonu du mut di xanaa nga use ko ak beneen flour. Tuuti kaane bu mokk ak lii aroma la, aroma seasoning. Boo ko xamul, boo xamee Jumbo loo xam rek nga use ko. Lii laaji sunguf la, ma ci yokk tuuti. Ndax curry moom doo ko mën a togg te xamut laaj, xamut jinjar. Xanaa yow boo bëggut laaj wala jinjar. Lii sunguf fi curry la, hot curry powder. Sunguf fi curry moo ne nii, dafa important nga def ko si. Sunguf sii nag mooy magic bi. Turmeric powder mooy sunguf su nete si ma leen doon won fii si vidéo bi ne leen fa baax si yaram. Man nga see def kudda genn wàll, jaru nga di ko daw. Fa baax si yaram. Soo paree nga yëngati. Soo paree fi mu ne nii li nga ciy ñëw def ci mooy soo ko yëngatee nii rek sax baax na, nu xem nu ko yëngatee nii rek doy na. Fi mu ne nii next thing loo ñëw def si mooy nga def ci ndoxi koko bi. Lii coconut milk la. Soo xamul coconut milk nga use normal milk rek, nga use lu xem ba pare nga def si tuuti ndox. Waaw, fi mu ne nii coconut milk bi nga koy ñulugee nii ba pare nga def ci tuuti yogurt ak tuuti ndox. Fi mu ne nii taxawal ma ñëwaat. So léegi mu ngi nii. Léegi gannaaw bu ma si defee coconut milk bi, nga yëngat ko, yëngat ko tuuti rek. Ba pare nga def si yogurt, mooy soow. Natural yogurt bi mu ngi nii, moom laay use. Xaw ma natural yogurt, xaw ma low fat yogurt, low fat natural yogurt. Nga siy def lu xem rek, comme nu ma def noonu doy na. Ay ñeenti, ñetti kuddu, ñeenti kuddu. And then nga def xorom, xaw ma ana xorom sa sax ngeen.
Su dee ñeme xoo xorom nga def lu xem. Jarul nga di si def different jimbo yu bëree bëri, defal jimbo lu xem rek. Man defuma jimbo sax, aroma laa si def, mooy aroma mooy bii, moom laa si def tuuti. Waaw, dangay fekkee ne Adi mu ngay defar kori lifin bi kon yow nga koy fry. Xaw ma kori, xaw ma lii bi. Adi su ko ma ne bu ma làkk tubaab, newuma si làkkam tubaab, man maa ngi vidéo, xaw ma joti ñaawlante, yaa ma gën a dégg xola. That's fine. Su Adi paree dina la xoo nga ñëw fry capaati bi. Waaw, Adi su mixé capaati ba pare, yow nga ñëw fry ko. Déedéet, Adi nga koy mix already. Sorry. Gune yi laay liggéeyloo, gune yi xam nga fañ tayal saka suma doom ju jigéen ji togg rek lay tayal nag. Te fu ne si defante laa neex ak moom boo xam ne ndax man du ma ne di ko toggal bu set muy lekk te xam na 14 at fi mu ne. Anyway, don't worry about that, guys. Fi mu ne nii ni mel nii nga koy bare muy bax ba ngeer. Waaw, na taxal bi xem, bum rëy ba xëpp te bum tuuti ba xëpp, na taxal bi xem. Fi mu ne nii su fekkoon ne su la neexoon nga jënd kori bi nga xam ne fa ne ci pot, kori bi fa am kori bu ne ci pot boo xam ne nga koy jënd kori boobu. Boo ko xamul, don't worry, sunguf su nete si nga ko war a xam sa néeg rek ba pare xam kori sunguf bu ma la wax nii rek jeex na. Def ni ma la wax nii rek da nga xam kori. Waaw, waaye fa xam kori yu ne ci paquet yoo xam ne fañ ko defar a pare, xam kori yu ne ci pot yoo xam ne fañ ko defar a pare. Beneen yoon su may toggloo dinaa leen woon, mën nga koo togg ak ndawal, fay gën fay neex ba bugg a dee it. Waaw, dinaa dikkaat fi mu ne nii su paree da pare dinaa leen won capaati bi Adi defar. Adi fi mu ne nii mu ngi defar capaati bi di ko jaxase, moo ne nii capaati moom lañ koy lekkat. Fi mu ne nii lii fëriñ la ak tuuti soow, soow mu ma la woon noonu ak yiis, waaye boo xamul yiis tan doon wodde lii bicarbonate la rek mooy yiis. Soo ko xamul nga def baking soda ak benn kuddu sukur ak tuuti xorom ak tuuti diwlin, loolu la war a xam fi mu ne. Ba pare nga yëngat ko ndox mi, def ci tuuti ndox, jàmb ko ba mel ni kuy jàmb lifin fiske. Soo paree dër ko nii, daal di koy faraay tuuti. Soo koy faraay tuuti diw ngay def, naa leen woon. Waaw, fi mu ne nii ma see yokk curry powder, ba pare def si genn wàlli Maggi bu sew, ba pare yokkaat si tuuti si seasoning bi, aroma bi, ba pare yokk tuuti xorom, ba pare fi mu ne ma see def si poobar. Poobar bu weex laa xam parce que boobu, uyaay uyaay, ooy, suma mbub ma yàqu na. Fi nga ni poobar bu weex laa si def ndax poobar bu leen ne poobar bu ñuul bi wala duma ko, waaye poobar boo xam rek baax na. Poobar bi ma leen fàtte woon a wax ne nga ko si def soo melee ni man bugg poobar. Fi mu ne nii nga koy ba nag muy continuer di bax. Fi mu ne nii capaati bi ndox mu nugg lañ koy yëngatee, lañ koy ta jaxasee, moom laa leen fàttee wax. Ngay tàngal ndox ba mu nugg, waaye bu mu tàng boobu na nugg rek ba xem, nga yëngatee ko ko fay tax capaati bi gën a nooy, gën a neex boo ko frayé. Waaw, fi mu ne nii fii ngay seet xorom si, mos bu lu safut nga dolli, bu dee safut poobar nga dolli, bu dee safut xorom wala kaane nga dolli, lu la si neex rek nga dolli, bu dee safut ko rek yow it nga dolli xaat kori sunguf bi. Waaw, daal di wëcc ko nag, wàññi ko mu baax ba ngeer. Léegi tey mu pare, dinaa dikkaat. Soo léegi ñëw ne ñu ngi fry capaati bi, kori bi toxal naa ko fii léegi. Léegi tey mu pare, gis nga ko ne nii léegi tey mu ngeer, daanaka ngeer na ba pare, ma ko war a wàññi sax. Fa gaaw a togg, lu gaaw a togg la kori. Soo amul kori pot bi it na nga xam sunguf si ma la wax nii rek. Fi mu ne nii xaaral ma wàññi ko bi. Fi mu ne nii capaati baa ngi nii. Fatou mooy defar capaati bi. Fi mu ne nii ba koy dër, Adi moo ko jaxase ba pare, Fatou mu ngi koy dër. Léegi benn bii nii pare na. Su paree nii lay mel, gis nga ko, dafay brown te mu ngi nooy te neex ba bugg a dee. Nga def ko fii, nga daal di koy dëpp. Nga ko war a def si boori taxal bi mu dendeek tàngoor wi, wala nga def ko ci kalleera dëpp ko, waaye xaw ma, wala nga toxal ko bu la neexee bu dee xamoo space fii, waaye ci kalleera la war a ne, fa war a ne ci kalleera nga dëpp ko. Su loolu du nooy te tàng. Boo pare tuuti diw ngay defaat. Diw gi ma def sax fa xaw a ëpp de tuuti, xaaral ma wàññi ko def ko si palaat bi, su ko defee dinaa ko sotti xaat. Indi ay pare googu, jox ma bële mu nga teg ko fi, lal ko si rek. Nii la nga koy dër ba mu flat, nu mu gën a xoyofee rek gën a baax. Fay gaaw a ñor nag, xool ko rek, léegi te nga gis mu ñor. Léegi te nga gis mu ñor te kori bi mu nga nële pare na daanaka. Maa ngi ko wàññi rek ndax muy wàññeeku, ndax muy tàngaale fekk ba Fatou yi pare li fekk xam nga fekk ba ñuy fry pare. Nga soo gisee pepp yi génn nii mooy pare na. Xaaral ma yokk taxaw bi tuuti, soo ko yokkee sax fay gën a gaaw. Kori daal fa gaaw ba bugg a dee, te bu la neexee nga togg kook ndawal, bu la neexee nga togg kook ganaar, bu la neexee nga togg kook vegetable kese, bu mu xam ndawal, bu mu xam ganaar, mooy vegetable curry. Gune yi nuñ ko dee laygee kori bi su ma koy togg ba ñuy kontaan ba bugg a dee, dafa neex ba su liyee rek nga ëlbati ko, nga war a wut ëlbatikaay. Man nag moom maa dof, maa ñeme safara, moo tax li ma doon togg ma doxee gune di togg Gambia, moo tax maa ñeme safara. Gis nga ko, dafay brown nii.
Léegi su fekkee xamoo soow it, mën nga koo jaxasee sukur ak tuuti xorom, tuuti sukur, sukur su xem, benn kuddu sukur wala ñaar, tuuti xorom ak carbonate bi ak ñaari kudduy diwlin ak ndox mi, nga tàngal ko nugg, nga jaxase ko, yëngat ko rek, defar ko ba tey dana baax. Waaye nag su fekkee ne def nga ci yogurt bi, fay tax mu gën a baax it. Ma cee def yogurt ba pare, ma cee def leneen loo xam ne daf koy gën a nooyal, te loolu dafa baax. Te loolu noonu mooy mixer of lifin yi. Ñeen ñi ma yàgg a seetaan xam ngeen li may wax. Mixer of, maa war a jël lu ma ko seppee sax de. Indi boobu mixer diw yi, danaa ko bind fii, hopefully dinaa ko fàttaliku. Ma ko fàttee ngeen laaj ma si comment bi, naa defal naa leen ko wax si comment section bi. Mixer of chia seed, flax seed, sunflower seed and pumpkin seed. Loolu laa xam da and waaw, loolu laa xam. Dama ko blend def ko ci pot, moom laa dee use. Hey, fàtte naa ko dëppaat sax, nga ko war di dëppaat saa woo seppee rek. Soo paree def ci nga dëppaat. Xaw war naa wut seppeekaay, def naa lakk xam nga seppeekaay xam nga ci waa noonu la. Léegi loolu noonu soo ko si defee, tuuti rek laa si def, genn wàlli kuddu gu ndaw sax matu ko, tuuti rek. Fay loolu fa rattax ba pare, dafa neex, dafa baax si yaram. It's not like neex neex de, fa lewet. Ay gerte tubaab la nii rek, different gerte. Mun nga koo bàyyi ba mu xaw a mel ni luy sëxët nii, mel ni xaw a mel ni luy xëm nii, fekk xamut de. Fay tax rek mu am lifin nii, mu am brown yi nii, daf si baax. Waaye soo gisee muy tàng ba ëpp, nga wàññi ko. Gisoo kori bi pare na. Kori bi moom ne pare na. Kaane bu di jib ma ko see def, waaye ma ko see yéex a def ndax bëgguma mu saf ba ëpp, gune yi ñemewuñ kaane. Te kori bi hot curry powder la, waaye safu kaane bu baax, waaye bu saf kaane bi la. Nii la. Léegi tey mu pare. Fatou, léegi dangay jël tuuti si fëriñ boobu nga teg, nga lifin ko si nii bala nga koo def fële, su loolu dafay takkalantoo. Def sa loxo yi nii rek, bu pare raa lifin ko si, waaw, lifin ko noonu. Su loolu soo ko defee fële dafay takkalantoo. Soo léegi seppihaat bi, dëpp ko and then defaat beneen. Taxawal ma def tuuti diwlin. Diwlin gi ngay def tuuti ba ñàkk toq nii rek. Taxawal nga ko si wërale nii. Waaw, def tegal, ngay gaaw rek sànni ko si nii. Waaw, that's it. Noonu la, nii rek la. Fi ne soo fraayee ba pare, nga yekk sa kori si bool bi, jëf sa capaati, ñaari capaati wala ñett, lekk. Fa neex ba bugg a dee. Fi ne nii dinaa leen gis su ma koy lekk, danaa ñëw won leen su paree. Fi ne nii bañ yekk ko. Ok, ba si kanam. Xaw ko leen capaati bi rek num naay seeta fluffy. Capaati, capaati, capaati mu ngi nii. Léegi pare na. Su paree léegi nii da nga yàq. Yàkkal naa gune yoo pare. Man suma bos laa yàq nii, won leen. Suma bos laa yàq nii. Suma paree ñëw lekkal leen ko ngeen gis, mosal leen ko ngeen gis. Ngay def lu la neex rek, amaan bu la neex. Hopefully bul nekk bul sant Njaay nga xam ne ngay def lu ëpp. So léegi lii doy na ma man. Soo léegi capaati baa ngi nii. Capaati bi fi ne mu ngi nooy te neex ba bugga dee. Adi, dama raxas sa loxo yi bala ngaa ñëw rek di wut ci lekk daay rek. Defal ndànk rek, lekk gi defu demut fenn. Sorry guys. Soo léegi capaati baa ngi, yu ne si ron mooy gën a nooy. Soo yu ne si ron moo dee gën a nooy, waaye bale dee fa xaw a xam, bëgguma jox Adi bu xaw a xam. Mu ngi nii. Soo maa ngi dem lekk, dinaa leen filmal lekk mi. Fi mu ne nii lii moo des si lekk si togg gi. Waaw, kaane bu dijj baa ngi nii, ma koy jël def ko suma bos ndax ma ko teeloon a génne bala moo saf ci bëggu ne.
Ndaw capaati bu nooy te neex. Du ngeen ko mën a gis ca kori bi nag ndax caméra bi dafa lëndëm, néeg bi fa lëndëm sax de, mënu leen a gis. Ma tàmbalee lekk ba tey moo tax waxuma bisimilah. Ma tàmbalee lekk ba pare ci TikTok vidéo bi ma doon def di ko won gaay. Wax naa leen ne ñu ñëw fii seetaan ko suñ buggee gis ni ma ko toggee. Nga ni mu nooyee te neex. Yogurt bi ak ndox mu tàng moo ko nooyal. Fa neex, neex ba jéggi dayo. Fii laa leen war a xoolee. Kaani bu dijj baa ngi nii. Dikk leen lekk. Bye, ba beneen yoon. Su ngeen like vidéo bi, ngeen like ko. Njaayeen yi, dikk leen lekk. Daggu ganaar bi.